Maaleykum mbokk internet yi taamu seen Tacko TV, ñu dellu si waat ci seen émission Première fois ci biir kër gi. Maam dëkk bi baax a baax di leen ko présenté. Jële fi leen fi laa jaare rek di nuyu sama ñaari waajur, di leen ñaanal gudd fan ak wér. Fii si Géejawaay di dawal suñu première émission ci biir kër gi, ñu toog ak suñu papa fii. Papa, maa ngi lay nuyu, tur bi ak sant bi.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Man Cheikh Mbaye laa tudd. Mais fii particulièrement Minam la. Boo déggee ASC Olympique de Minam, fii la. Ma ne ko fii la, fii mooy base bi.
Voilà, fii mooy Géejawaay Minam, comme ni ko suñu papa waxee. Voilà, tey nag dañoo amaloon suñu émission, mi ngi tudd ci biir kër gi. Voilà, ku ne xam na nag jamono ji fi ne ñu toll métti na métti goo xam ne si parents yi amatuñu jot di yar seen doom ji. Ñu bëggoon a xam ndax xale yi léegi ak xale yu njëkk ya ñoom benn la wala ju benn.
Waaw, li nga wax dëgg la, lu am ma ko lu am solo la. Ma ne ko li nga wax dëgg la, lu am solo la. Parce que posé ngeen question bu am solo. Te fi la jamono toll. Parce que jamono bu njëkk ba ak léegi dafa am lu ci wuute. Jamono du changé, nit ñi ñooy soppeeku. Parce que bu njëkk mbedd mi sax dañ ci yar xale. Bu njëkk école dañ ci yar xale. Bu njëkk élève bu gisee prof, bu gisee maître am, day daw nëbbutu ji. Parce que du bëgg mu gis ko ci mbedd mi. Léegi élèves yi ak seen maître yi dañuy bokk ay sorties. Kon loola am na lu yàqu ca loola. Xaw ma ci éducateur ba la nag, xaw ma ca élève ba la, mais yaakaar naa éducateur bi laa koy jiiñ. Bu njëkk, boroom kër, koñ ba nga dëkk, comme ndey koñ bii ma dëkk, mën naa yar xale koñ bi yépp te duma ci am benn problème. Te léegi boo dóoree doomu jàmbur, police nga jëm. Bu njëkk da ngay jàpp doomu jàmbur dóor ko parce que def na lu mu warul def. Papaam bu ñëwee daf lay féliciter, yaayam daf lay féliciter. Mais léegi boo dóoree doomu jàmbur, chef de quartier nga jëm wala ñu porter la plainte. Kon jamono changé wul, nit ñi ñoo changé niñ doon nekkee, nekkiw ni moo changé. Te bu njëkk borom kër gi mooy xëy wuti, bàyyi fi soxnaam mu yiir kër gi. Léegi nag bu borom kër gi génnee, soxna sa génn wuti, la Oustaz Alioune Sall waxoon rek, góol bee bàyyi camp yi. Parce que borom toujours góol bi moo doon soxna si. Bu jëkkëram wutee, moom mu des fa garder camp yi. Mais bu fekkee ne dafa dem, mu dem rek, kër ga day libre, camp yi day libre, loo door mu dugg ci camp yi. Loolu moo changé éducation boobu noonu. Ci côté boobu daal, loolu laa ci am lu ma la ciy wax.
Dëgg la. Kon daal papa, su ma la déggee, maanaam parents yi ñooy responsable. Voilà, léegi nag ma bëggoon a xam maanaam comme yow ci sa biir kër ba amoo njaboot yoo xam ne si tënañ la wala sonal nañ la daal, wala seen jikko neexu la, dara neexu la si.
Ama nag dama xaw a nekk conservateur parce que ñaar dafa am. Da ngay nekk conservateur, dund ci yar bu njëkk ba, parce que ci lañ la yar, nga yar ci say doom, wala nga nekk rénovateur rek, léegi li xew léegi nga adapté ko, di dund ci loolu. Loolu li gën a yàq jamono bi ci la bokk. Parce que bu njëkk ñun nit ñi yare, loolu lañ yare suñuy doom. Maanaam kër day am kilifa, mag topp rakk, topp mag, mag topp ki ay kilifaam, ay waajuram. Toujours kër day am base yar. Base bi mooy ki féete mag toujours moo war a nekk kilifa gi. Kër day am baat. Comme tey boo nee lii la rek, même bu dul dëgg sax, duñ la rejeté ci tàng-tàng bi. Dina am neneen nuñ la ko wax ba nga xam ne yow kilifa gi, li nga wax kat peut-être mënoon naa gën a jube nee. Mais léegi loolu dafa manqué ci kër yi bu bari. Man nag Yàlla dimbali na ma ci bu baax ba sama kër moom loolu moo fay dox. Waaw, mag toujours ki mag rek moo kilifa. Ma ne ko toujours ki mag rek mooy kilifa.
Ah, kër gi nag moom këru ndongo daara la. Wax dëgg Yàlla, fii moom amul ko indiscipliné. Ndax boo gisee grand mooy sunu kilifa. Man maa ci topp. Te à chaque fois maa ngi wane le bon exemple, te xale ci man la ñuy roy. Waaw, te moom xale bu indiscipliné amu fi. Koo ne defal mu def, koo ne bàyyil tamit mu bàyyi. Ndax loolu la ñu yare ñun tamit, loolu lañu jàngee suñuy mag, li ñu jàngee suñuy mag, loolu la ñu nàmpatal xale yi ba ñu topp ci yoon woowu.
Dëgg la, loolu am na solo. Mais yow léegi noo gisee génération bi nga xam ni ñoo nekk actuel ak génération bi nga xam ni dafa passé les années 80 autres?
Waaw, génération bi moom léegi génération ñu ci bari dañoo ñàkk kilifa, ñàkk référence, ba tax na lu leen neex def, lu leen neex wax, lu leen neex sol. Contrairement nag ak génération 80 bi, parce que génération boobu amoon nañu référence, amoon nañ lu ñuy bañ, amoon nañ lu ñuy bëgg, amoon nañ lu ñu jombale seen bopp. Contrairement nag ak cette jeunesse d'aujourd'hui, ndax léegi booy amatuñ lu ñuy rus, amatuñ lu ñuy bañ, amatuñ lu ñu jomb. Te loolu ëpp naa def, surtout boo doonee doomu jullit, da nga war a am loo jombale sa bopp, war a am loo rus wala Loo jomm sax, parce que loo rus, loo rus ki nga rus bu fa nekkul nga def loola ci ginnaawam. Mais loo jommale sa bopp moom, foo mën a ne, da ngay xam ne lii jomm na la. Waaw, ndax yar bi ñu la yaree, fépp foo dem ci àdduna da nga faa war a yóbbu loolu.
Ah, kër gi moom jàmm ak salaam rek lañ fiy dund. Waaw, presque famille lañ daal, waaye benn lañu. Xale yi respecté mag ñi, mag ñi jox cër xale yi. Loolu daal la ñuy dund ci biir kër gi, dund Baay Faal maa bi rek, xam nga yaa ma gën a xam.
Dëgg la, ba kenn xataru leen ci kër gi? Am na góor ñoo xam ne si daal dañuy teg métit jigéen di ko def loo xam ne si daal lu doy waar la. Ñu lay laaj yow, ba loolu dundoo ko ci biir kër gi daal?
Ah, loolu moom Yàlla suñu borom dimbali nañ ci bu baax a baax a baax. Loolu moom sant nañ ci Yàlla bu baax. Loolu moom fitna moom amu ci biir kër gi moom, wax dëgg Yàlla, ku dee ak sa bàmmeel rek. Kër gi moom jàmm rek nañ fi dund. Kon li ma la waxoon rek, Baay Faal maa bi lañ fiy dund. Waaw, dañuy kaf foo ree, ku nekk jox sa moroom cër daal. Loolu lañ fiy dund, amuñu fi benn problème, wax dëgg Yàlla.
Moom ni mu ko waxee am na solo trop. Ja dañuy jàll ci keneen di la wax rek li nga xam ni moom ngay dénk xale yi nga xam ni ñoo lay seetaan fi ne nii.
Waaw.
Laaj ko ndax am na doom bu jigéen. Après ndax complicité yaay ak doom bu jigéen ak léegi xale yu jigéen ñi ñu amee fit ak yooyu noonu yëpp da nga ci dugg. Tu vois, na xóot, tu vois, voilà.
Voilà, soxna si ma la doon laaj yow ndax am nga doom bu jigéen? Boo ko amee tamit, sa complicité ni ngay dunde ak moom ak xale yi léegi dañoo am fit di def loo xam ne si yow sañoo ko woon, ñu lay laaj loolu daal.
Waaw, loolu moom dëgg la, am naa doom bu jigéen. Waaw, waaye li may dund, li ma dund, li ma sama yaay jàngal moom, loolu laa koy jàngal. Li naan nit ki li mu nàmp loolu ngay tàkkamtiku. Man loolu laay dund ak sama doom bu jigéen, ndax mooy sama référence. Ci man lay xool. Lu ma su ma defee lu loo xamante ne du noonu, moom da ciy dox. Moo tax chaque jour su may def, damay def li nga xam ne yoon bi nga xam ne fa lañ ma jaarale, moom foofu laa koy bëgg di ko jaarale chaque jour. Léegi muy xool ci man naan sama yaay kat lii la war a def ak lii la war a wax, waaw.
Voilà, maa ngi taxaw ak sama benn fils, ma am question yi ma ko posé moom itam, comme que mi ngi ci biir kër gi te ci biir kër gi la ñuy wax. Booy, na nga def?
Maa ngi fi.
Ça va, noo tudd?
Maa ngi tudd Baara Mbaye.
Baara Mbaye, yow yaa ngi jàng école wala?
Maa ngi jàng école kay.
Ah, ba yaa ngi góorgóorlu bu baax ci école bi?
Waaw.
Ba nekkoo école di perturber ba ñu lay dàq ak yooyu daal?
Non.
Doo ko def. Boo ñëwee fii ba doo sonal waa kër gi, sa papa di wax ak yooyu daal, ñu lay wax wala ñu lay yónni ngay bañ?
De, kenn musuma yónni ma bañ.
Kenn musulaa yónni nga bañ. Ba amoo àndandoo yoo xam si tamit boo nekkee ci mbedd bi ñoo lay def loo yoo xam si doo ko def ci biir kër gi?
Non, non.
Ah.
Aw ma ko.
Amoo ko. Léegi tey jii boo doon wax say moroom, sa moroom yi nga xam ñoom nga tollool, loolu leen di conseillé, loo leen wax ci lu baax loo xam si yow moom ngay def?
Ah, lu ma leen war a wax rek.
Waxal ma dégg loolu leen war a wax.
Moo gën a soof ci kër geeg yooyu.
Kër gi kan moo fi gën a soof, koo xam ne si yow boo ko gisee rek da nga koy ciibat wala da nga koy mere wala da nga koy jéppi daal, kan moo ci gën a soof?
Kii ak kii ak looween bi.
Ak looween. Ndax lan moom xanaa day lekk wala lu ngeen toog mu lekk affaire yooyu?
Waaw, luñ togg moo koy lekk.
Lu togg moo koy lekk. Léegi kër gi kan nga fi gën a ragal quoi?
Kër gi.
Ah.
Ñëpp laa fi ragal daal.
Ñëpp nga ragal. Ak koo xam si bu voyage woon tey jii, bu voyage woon dem yàgg fa trop, da nga koy namm, da nga koy namm trop.
Sama yaay ak sama papa kese.
Sa yaay ak sa papa kese.
Kese kese.
Léegi ñi des bu ñu demoon sax garaawul quoi, bu ñu tuxu woon sax yow amoo benn problème.
Non.
Ah booy, ñu ngi lay jég, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Ñu dundee ci biir kër gi, ci biir kër gi nga nekk nii?
Ci biir kër gi moom dëkk.
Ah.
Ñu ngi fiy dund bu baax a baax daal.
Waa yéen comme kër gi bu ngeen fi nekkee ba sonul leen seen papa wala seen yaay wala seen maam?
Déedéet.
Waaw, comme ni ma ko posé c'est que ba yaa ngi jàng école bu baax a baax?
Waaw.
Ah. Boo nekkee ci mbedd mi, nooy comme ni ngay comporté ci mbedd mi ak ci biir kër gi benn la wala?
Waaw, benn la.
Doo des fois doo génn di sàcc ay mango comme ni ko xale yi defee, wala nga jëlif jàmbur, wala nga tëb ci biir këru jàmbur def la warul def?
Déedéet.
Ah, ba doo sàcc feeraay, ñu teg benn fourneau bu yàqu ci roq bi rek, saret bi romb nga jël ko dem jaay ko?
Déedéet.
Doo def loolu? Waxal bu baax, waxal.
Déedéet.
Est-ce que doo ko def?
Déedéet.
Sa copain nag du ko def?
Noo def ba 1000 francs wax.
Ah, noo def ba am 1000 francs yi doo dégg?
1000 francs yi dama ko liggéey.
Danga ko?
Liggéey.
Non, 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 yow yaa ngi jàng ni na ngay liggéey, est-ce que jëloo ko jaayoo feeraay rek?
Jaay ba feeraay de.
Ah.
Feeraay la jaay kay. Am 2500.
Oro, maa ngi lay jaajëfal, sama seexi toj nañ fii waay.